Kii Duudu, yow ak moom neexatoo ma, safatoo ma de, safatoo ma dara. Ba nga bàyyee fecc génn ci aada ak cosaan laa pare ci say mbir. Ma wax mu gaase boppam bi. Li ngay bañ ci kër gi nag dina am. Sa yaay caaya, sa baay robb. Shakira moo ko naree ñaanal jabar, ñaanal ko sama bopp. Billaahi, kon ma takkal ko sama bopp.
Waaw, man bugguma sax mu ñaani li ma ndax duñ ma may. Kii ñaar yoon lañ ko delloo ay guróom fii.
Déedéet.
Ñàkk nga fayda trop. Ah, xanaa loo réew réew tax nga rus sa baay wala nga rus sa yaay? Ah, wala sa leelu baay bee tax nga defe na gone la? Sa baay kilifa la. Ah, comment?
Jogoy, doy na, baax na.
Wax ji doy na, Père Jogay.
Baax na.
Wax ji moo bëri si boppam.
Yéen bu ngeen reeratul sax mu doy. Eh, bàyyil waay yow.
Wuy ma, Père Jogay, li ngay def amul benn fulla, amul benn fulla. Demal takki jabar moo gën.
Waaw Dudu, kii sa baay la de.
Dudu. Jogoy, Jogoy, Jogoy.
Waaw, turu sa turu. Sës naa de, sës naa. Dudu. Sakira.
Jogoy.
Waaw, maître nageur.
Duudu, du ma sa morom de. Dégg nga li ma la wax? Man xale du ma kale kale. Avertir naa la nag, avertir naa la ba sonn.
Père Jogay, dama lay laaj, 300 000 yi sam papa jox la pour ñu nga jënd xaru tabaski, lii nga ko jëndee?
Duudu, xar mi daa jarul 50 000.
Père Jogay, lii kenn xamul xar la, kenn xamul sa séex la.
Duudu, day yàgg rek waaye dina mel sa roofaloo. Duudu, man ngay seexandoog ay xar. Avertir naa la nag, avertition bari na li ma la koy def.
Jog su bàyyi siisu.
Eh, xoola, boo ne ma jog su. Eh Duudu, xoola, du ma sama roman. Eh, kaay yow.
Nga ne?
Kaay Duudu.
Ni nga may woowee?
Kaay.
Woo ma nànk.
Duudu, kaay. Duudu, léegi da ngay bandi bandi lu de.
Ku bandi bandi lu?
Ah, baax na. Waxal ak sa yaay ngir Yàlla ak yonent bi. Xaarankat yi muy héberger ci kër gi, surtout Elena. Elena, bu ngeen ko rusee dàq, wax leen ma ko, mën ma génne ko kër gi.
Eh père, noppi. Yow xam nga tata Elena.
Xaarankat la waay.
Dëkk bu mu nekk milliardaire la fa.
Lan der?
Te xoolal, du ma la nëbb de. Amul jëkkër, amul doom, loolu kese lay wër.
Amul jëkkër?
Amul dara. Jël ko.
Ma képp ko.
Keppal. Xanaa gisoo nu mu lay xoolee? Dana barde. Sa genre bii lay wër, taay fin bii. Ak sikkim bu nice bi. Waaw. Ak sourire.
Sourire.
Waxuma la nga wax sourire, reetaan bu nice. Eh, yamaleel. Bu nu muñ reetaanan. Voilà. Nga raayaale woon rasta bi. Di melestu ko. Léegi yi lay wër.
Ci sama waay, yaay bandi.
Aéroport. Père, aéroport.
Ah Adja, xale bi na ma bàyyi wax aéroport waay.
Duudu, yow itam.
Du ma moromam de.
Duudu, bàyyi li ngay def. Graaw, bàyyi la.
Damay gedd ñam wi léegi nag. Waaye Duudu, yaay saay saay, yaa bon. Lu toll ni weeru koor nga ci yëndu jigéen. Waaye bu nu toxal fële. Ah yow, boo bëggee jabar doo wax ñu takkal la. Bu ma xool ak sa bëti looyi de, ñàkk nga jom trop. Ngëj ca kaw. Man kii xaw ma yow yow. Amuloon lu may seet ba tey. Moo Duudu, loo may buuxee? Moo Duudu, danga may buux.
Ma jëli sama montre.
Te moom laa lay seetal nii. Nga may buux, mi ngi nii. Kaay, ñëwal. Kaay. Ah. Xanaa lii lañ naan quand la ça n'est pas là, la souris danse. Ah, seen ndey ak seen baay néew ci kër gi, ngeen def leen neex.
Père, pourtant c'est pas méchant.
C'est méchant absolument. Lii ni mujj tey. Ah, ngeen defe ne kër gi benn saa fi am. Aujourd'hui je suis le saa. Cër bi ngeen jox seen baay, jox leen ma ko. Toog sama kanam di sexalante pour lan? Damay seen morom. Naa gisati ngeen di sexalante ci kër gi, ngeen xam.
Père, doy na nag.
E xam yéen a yem ak sa Zulu.
Duudu. Père, war nga arrêté nag.
Duudu, bàyyil di wax ak man di ma jëmal ay paaka. Gént naa nga jam ma de.
Du ma la jam, dama lay suul.
Ñi dañuy caaxaan ba rey ma, loolu laa dul nangu nag.
Ñu suuli la.